En direct tey nag ñaari télé yi nga xam ne ñoo nekk ci Médina jiite ko, ku mel ni Dak Médina, Médina TV HD. Ñoo ko gisandoo, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Monsieur le maire Bamba Fall, di maire Médina, gis ngeen délégation bi.
Macky Sall daa liggéey, da ngeen koy wax. Macky Sall daa liggéey. Macky Sall daa liggéey, da ngeen koy wax.
Di wax ni promoteur bi li mu def nii Sénégal la defal, parce que Bamba Fall man ku ma yàgg a neex la, ndax day liggéey goxam. Bamba Fall la njëkk a gis mu jël xaalis jox goxam ni leen liggéey leen. Bamba Fall la njëkk a gis Médina am beneen ar xar kanam boo xay maanaam pavage yi ñuy wax nii Médina laa ko njëkk a gis. Bamba Fall moom Médina amul luñ koy desal, ndax ku ma neex la. Benn wàcce na boppam, benn xam na kilifaam, xam na ay booyam. Bamba Fall daal loo ko mën a wax daal lu dul defar Sénégal ak defar Médina googu mu dëkk, man kontaan naa ci. Waaw, ndax fi parti bi mu nekk nii da cee wane boppam. Bamba Fall dafa marqué ci lépp, dafa bokk ci réew mi, dafa marqué ci lépp. Bamba Fall mën naa ni booy xool Médina, gone Médina goo tudd, waxuma Médina sax, àdduna boo tudd Sénégal, foo lamb foo lamb boo nee xam nga Bamba Fall, ñun la xam nañ ko, ndax geste yu baax yi muy def. Kon nag dañ koy ñaanal rek mu dem ba réew mi mujjee ci moom wala maire de Dakar mujjee ci moom, loolu lañ koy ñaanal, ndax gor la. Booy wër gor da nga koy jàpp, ndax bi mu méttee ba metti moom la woon, bi muy dugg kaso di génn, li mu doon wax lépp dëgg la. Parce que man dama bëgg nit bu sincère, nit bu gëm boppam, nit boo xam maam lu mu wax rek loolu day nungoo, day méngoog jëfam. Waaw, mi man damay dem 37 Médina, mais ñi may toogal foofu ñoom Pape Diène ak booy lébu yëpp dañ may wax jikkoom, maanaam ku baax la daal. Xarit Tabaski yi mi ngi ci, biir Màkka yi mi ngi ci, maanaam social booy wax, bu ñuy wax social, Bamba Fall la.
Daje nañ kër Soxna Bali Muntaxa, mu defa social boo xam maanaam macha Allah, moom daal mi ngi dimbali goxam, mi ngi dimbali Sénégal. Loolu lañ ko xamee nag. Drapeau bi nag ñu ko tuddee, yàlla na doon ay drapeau yi drapeau ci barke Cheikhul Khadim.
Maire jiite ko, maire moom bu ànd ak yow rek mooy jéppiwu la. Te délégation bi la topp jóge Pire, ni ñu takkoo, ni ñu déterminé woo, nga ànd ak soxna si, vraiment mooy Pire aussi am na fu ñu la teg. Ma lay félicité maag monsieur le maire nag Serigne Mboup, dañ laa bokk. Da nga cosaanoo Pire, waaye di xëy Médina di fa fanaan saa yoo yeewoo, ndax fa ngay liggéeyee. Kon nga am wàllu woo Médina, moom laa ñëw doon ko fësal. Donc boo ma invité tey, Sidi Diakhaté def ma invité d'honneur, dama ànd ak journaliste yi nga xam ne ñooy télévision yi nekk Médina ak Gueule Tapée, muy Médina TV, Dak Médina ak télévision Fass Colobane Gueule Tapée bi nga xam ne ñoo fi nekk, ànd ak le maire Lamine Gueye, le maire Ablaye Diop, ànd ak aussi maa ngi ànd ak le maire Ñoxor Diallo, ànd ak 10 délégués de quartier ak conseil municipal ak ay bàjjenu gox ak tout ak 50 jeunes leaders Médina, mooy ñi yor association ak mouvement yi. Ñoom ñëpp ñëw nañu, ak le maire Mamadou Diouf di délégué de quartier. Ñoom ñëpp ñëw nañu, ñëw Thiès bi nga xam ni sama baay fi lañ ko suul, te jànge naa ci école Jaxaaw ak école urbaine. Donc yaakaar naa ne dellu si naa fu ma miin loolu. Te barki démb laa fi jógee di jaale ancien préfet Sakho, di dellu di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm, di profité ci occasion bi di ñaanal le juge Samba Sall. Man nag miin naa ko bu baax a baax, amagu woon occasion bi parce que biñ may denc ci kaso bi moom moo yoroon sama dossier. Wante ndogalu Yàlla buy ñëw day ñëw, waaye na muy waxee ak yow ak na muy jëfee ak yow, da ngay xam ne liggéeyam lay def rek, waaye nit ko xolam rafet la. Ndax ba loolu passé da lay woo di la nemmeeku, di xool noo def. Vraiment julit ak xan la woon, yàlla na ko Yàlla yërëm. Te jàmm ji ñu am Sénégal yàlla na sax, li fi jot a jaar yàlla na weesu, te Sénégal jëm kanam te stable. Kon maa ngi delluwaat di gërëm Sidi Diakhaté, tey ñaan état bi ak sponsor yi, citoyen bu mel ni jar naa jàppale, jar naa soutenir, ndax tey ñaata xale ñooy bëri ak ku nekk ñaata nga yóbbu sa kër. Te yaakaar naa ne xam nañu ticket lamb joxeetu ko, bu sponsor yi jàppul kat bu yàggee moom mu sooxee, te bu sooxee xale yi taxawaalu. Kon nañ leen gën a may doole. Donc vive Sidi Diakhaté, vive Ndoye Bane. Merci beaucoup, monsieur le maire.
Merci.
Li ma ciy yokk rek moom mooy di leen wax ni léegi au moment maire Bamba Fall ci la suma xarit, suma mag, di kenn ci man, donc le maire de Pire Serigne Mboup ñëw ni bisu Ndoye Bane kenn du ko ko nettali, moom koy fekk si boppam. Ma leen di fàttali aussi, di ko wax son excellence monsieur le président, di ko wax képp koo xam ne aussi yaa ngi ci réewum Sénégal, na nga xam ni kii di Serigne Mboup, le maire Serigne Mboup ak le maire Bamba Fall, lépp lu war ci bis bi aussi jàpp nañ ci ba mel ni boo waxee ñu ni ma ñu ni c'est la fête de la jeunesse. Donc tout ce qui touche à la jeunesse ñoom daf leen di intéressé. Ma leen di remercier au nom de Ndoye Bane, di leen remercier au nom de la population thiessoise, mais di leen remercier au nom de la population sénégalaise. Ndoye Bane, merci beaucoup. La population vraiment ñi nga xam ne ñoo ànd ak monsieur le maire Bamba Fall ak Serigne Mboup, Sidi Diakhaté ne leen jërëjëf. Kon nag soyez les bienvenus à Thiès. Merci.
Ipo Ngari, micro central des arènes sénégalaises. Waaw, ayca ayca ayca. Bamba Fall, c'est un frère. Yàlla def mu nekk maire Médina, ma dëkk Fass, nekk communicateur ci Sénégal. Moom ci boppam mu ne Ipo Ngari daf ma saf, bëggal ma boppam. Ñu tuddee ko drapeau bi, mu wax ma ko à l'avance, ndax nega ni biig Diène Kaïré lañ doon sargal ca Médina. Mu ne ma nag na nga ñëw gunge ma Thiès. Samay tànk sax bariwu fi, mais moo tax ma teel a ñëw ànd ak délégation bi. Ñuy xaar teraanga yi nag, ndax drapeau bi ko Sidi tuddee vraiment dañ ci am contentement, ndax dafa bàyyi ñëpp ci Sénégal tuddee ko Bamba Fall. Mais nag dina xam ne Bamba Fall mérite plus. Boo gisee délégation bi jóge Dakar ñëw Thiès, nga xam ne vraiment boo juboo, boo bëggee ndam na nga jubóog say mbokk. Bamba Fall nag dafa jubóog dëkkandoom, Jubóog ay mbokkam moo tax dara jomb ko. Fu ma woo nag ma ànd ak moom. Normalement su ma doon promoteur bi wala may président CNG, ñoom ñaar seen reliquat du ma leen ko jox, parce que xeexuñu, bëréwuñu ak wax ji dinaa la def nangam, dinaa la def nangam, ba jour bi jot nit ñi fay seen xaalis, ñii ñëw une heure stade, ñii 2 heures, ñii 3 heures, nga taxaw di looto ba ngoon jot. Boobu xaalis boo ko lekkee, yaakaar naa ne mën na la bañ a jig. Combat bi ma lay wax boobu juddooguloo, diggante Père Tanang ak Falaye Balde, loolu moom daf ma mës a marqué te ba léegi daf may marqué.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñi nga xamante ni vraiment ñooy suivre chaîne bi. Donc di wax ni Bamba, su ma ko accompagné wul rek da fekk man maa ñàkk jot, mais lépp lu muy def daf may wol boppam ne ma ñëwal nga gunge ma, yow laa bëgg nga gunge ma, ndax sama rak nga, sama xarit nga. Te aussi noonu lay defee ak ñëpp. Bamba amul ak kenn xaaji ak seen nit ku baax la. Tey dañ koy invité foo xamante ni du quartier am, fii ñu ngi Thiès, mais Bamba dafa ibbil buntam ñëpp. Dañuy ñaan Yàlla dëgëral taxawaayam, may ko kattan ba li mu bëgg a defee ci li mu mbëbët yëpp, Yàlla suñu borom sottil ko, incha Allahu rabbi. Non, mooy li ma la wax, Bamba Bambu Sénégal yëpp la. Di leen wax ni képp koo xamante ni am nga loo organisé, ñëw ba ci Bamba Fall wax ko, dina def déplacement ak dérangement. Boo xoolee noonu la mel Medina, Bamba du tàng xam lu kenn, lépp lu gars yi xewle mu ngi ci biir. Gis nga waa Thiès ni ñu ko teeroo, macha Allah. Kon lii moom moo ko liggéey. Bamba nit ku baax la, nit ku yaatu la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Vraiment di kontaan seen teewaay yéen tamit, fu ñu mën a dem yaa nga ñuy accompagner. Yàlla na seen taxawaay yàgg, macha Allah. Waaw, mais xam nga ñëpp gis nañ Covid bi nu mu def adduna bi yëpp. Donc moo tax rek ñu toog toog bi nga xamante ni bu xaw a durée bi la, mais ñu ngi ak ay projet yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi koy waajal, incha Allah. Amul problème, yéen daal yéen jàpp leen seen njàmbur rek, di ngeen am lu grave, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Man la Lamine Gueye laa tudd, conseiller municipal la, dëkk Guy Salaan. Ah, sama teewaay tey, dama ànd ak monsieur le maire gunge ko si lamb ji nga xam ne moom la Sidi Diakhaté di organiser te daal di ko si tuddee drapeau. Loolu moo doon sama tànk tey, di ko gunge si lii nga xam ne moom la ko Sidi Diakhaté jagleel tey. Di wax rek ne moom ku neex a àndal la, parce que li mu def Médina ñun ñëpp gis nañ ko, teeg nañ si sunu bët aussi. Lii aussi war na tax Médina ñëpp fu waay munti nekk ñu jàppante la main dans la main, parce que Médina benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Suñ toolee fu toll nii, ñëpp dañu war a joxante loxo. Suñ demee ba nga xam ne nag xëccoo moo si des, ku si nekk béy sa waar. Mais jamono biñ toll nii, na ñëpp jàppante la main dans la main, te loolu la monsieur le maire di woo ñëpp, loolu lay xaar si ñëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Waa Medina ak waa Dak Medina.
Waaw, Sidi Diakhaté dafa baax, ndaxte keroog ci làmbu Diène Kaïré bi la ma ko wax, man ko dinaa ànd ak waa Medina ñëw, te noonu la amee. Su ma àndee conseil municipaux yi, yéen délégué de quartier yi ak presse Medina bi ñëw fii, mooy délégation Medina bu takku ñëw na, ànd ak une cinquantaine de jeunes. Vraiment mu tuddee ko Ndoye Bane tamit, Ndoye Bane di liggéeyee Medina RFM, kon foog ñëw sagal ko. Mais damay profité ci occasion bi pour jaale waa Thiès seen doom jooju di le préfet Ibrahima Sakho. Nit ku baax la woon, administrateur civil bu ay la woon, te ku liggéeyal Sénégal la tamit. Bi loolu weesoo tamit, may jaale doyen des juges. Man sama procès, man sama mandat de dépôt moo ko signé, mais bi mu koy signé da ngay sentir ne bëggul dara ci li muy def. Kaf naag man, reetaan naag man, ba jël na téléphone sama sax passe ma ay sérum yu dëkk centenaire. Donc bi ma feebaree kaso tamit, daa jóge aéroport seet si ma ba ci prison bi. Bi ma génnee yónnee ko message, mu ne ma message bi moo ma dàqal ci àdduna. Jour bi ma ko seet see bureau, daf maa côté 5 000, mënu maa bàyyi naan alhamdulilah. Donc jàppal ni juge la, mais nit ku baax la, nit ku am kóllëre la.
Parce que léeg-léeg ñoom seen liggéey moo xaw a doy waar, ndax dañuy jot ay ordre wala ñu jot ay leneen. Mais nag booy wax xolam rek, xol bu rafet la te jullit ak xan la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yërëm kenn képp àddina. Yéen waa Dak Médina nag, maa ngi leen di béggee. Non, ñun ay citoyens universel lañu. Bu ñu demoon Paris ak Italie aussi, lii lañ fay am saa ñu fa demee. Moo tax am njëriñ rek moo am solo. Man dama naan politiciens yi, bu ñu bàyyee ba soxla ci défoncé buntu néegu jàmbur yi, bu dara dul dara, nañu bokk ak seen wërsëg askan wi, di jéem a jege askan wi ci ubbi seen téléphone yi. Loolu day yombal bu ñu bëggee mu yomb leen. Wante bu un an élection jotee, simbu xaleeg kasag ak sabar fu ne nga fay taxawaalu, dañuy xam ne sa soxla la tax a jóg. Kon maa ngi wax politiciens yi ñu yàgg taxaw askan bi, loolu moom solo lépp. Bamba àdduna la, Bamba wër na fépp.